Te ñu jàppale njabootu patriote gii. Nit mënta xeex ba wutal la liggéey nga naan ko demal wuti liggéey. Lu ne procès bi def na ko nit, waaye nit ñi ba ñuy xeex réew mi moo taxoon, suñu bopp taxut. Kon nañu ànd jàppale ñëpp. Bu ñu bëggee jàppale Ousmane Sonko nag, nañ ko jàppale ci njabootam gi. Parce que man matière bi Azoura mayee ànduma ci, waaye bu nu ko taxaw woon, ndax bi ñu gañee ba am 3 fan damaa def benn plateau, ma ne leen Sonko gën Macky waaye gënu koy gaay. Looloo ngi si looy kiy feeñ. Patriote yi biñ meree wax nañ ba wax lu yàgg, lu xooñ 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 jun dencoon génn génn waale na. Parce que patriote moo garaaw, day lu bari da koy métti, mais buy wax doo ko xam ci làmmiñam, doo ko xam ci kanamam. Ku mel noonu nag dafa dansé, parce que kenn bëggut a wax ñu naan da ngaa amul yax goo seeñu moo tax ngay wax, wala da ngaa yéene wut ñi ñu fal. Loolu dugg ci bopp nit ñi, nañ ko bax te jéem a góorgóorlu, ñu taxaw ci wetu président Sonko, taxaw ci wetu président Diomaye pour defar Sénégal, ñëpp jëriñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Moustapha Diouf Lambaye. Lamigno. Voilà, ñu xaar keneen ko defee itam. Vieux, sa micro bi mi ngi wat de.
Ñu ngi leen di nuyu Ousseyn, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen jaajëfal, di massawu fépp foofu Sénégal man di nekk, ndax mbirum Azoura mi jël nañ ko def ko seen jëf depuis ba affaire bi tàmbalee ba léegi. Yëf yi nag jaxasoo woon na, mais lépp ci ay kumpa ak i tuuma rek la woon. Xam ngeen ne dossier bii, képp kuy politicien xam nga ne dañ ko bëgg a def dossier politique, mais li du dossier politique. Kon na Sénégalais yëpp xam ne ñun liñ doon wax ak di ko xeex lu ñu xam la, ndax ñii ñu ko séqal bañ ko dalee séq ak ñoom daa yàgg. Jëf ji ñu ñuy jëf bañ ñu ko dalee jëf daa yàgg. Kon nag bu ngeen yaakaaree ne gañe ngeen leen, bàyyi nañ leen, da ngeen di nax seen bopp. Ba tax na bi coow li amee, ñun ñu jël suñu responsabilité, ñun tous les ñi nga xam ne ñooy ànd ak Azoura Fall, dëggal suñu bopp, xamal na leen Azoura dañ ko tooñ. Dégg nañ ci lu ne, gis nañ ci lu ne, te déggewuñ ko ci waa APR, gisewuñ ko ci waa APR, waa Pastef lañ ko dégg. Ba tey ñu ngi continuer di sarse Azoura Fall. Loolu nag yaakaar naa mbañeel la, waaye du mbëggeel. Waaye mbañeel nag wàññiwut dara ka nga bañ. Yàllaay bañ doomu aadama rek mu wàññi ko dara. Te tey firndeel na ne Azoura tey la ko président Ousmane Sonko gën a bëgg. Bëggu président Ousmane Sonko ci Azoura moo koy jariñ, mais bëggu patriote yi ci Azoura, mbañeelu patriote yi ci Azoura du ko wàññi dara. Ndax ba muy jug, Ousmane Sonko ko taxoon di jóg. Ba muy sonn, Ousmane Sonko ko taxoon di sonn. Tey Ousmane Sonko fay na ko ko. Ñun ñii jugoon ànd ak Azoura di xeex, Ousmane Sonko siggil nañu, sagal nañu. Ndax ban jugee di xeex, ne woon nañ doole trop, ne woon nañ kattan, suñ bët xonqoon nañ ba ñuy jooy. Mais ba Ousmane Sonko wàccee Rëbës seet Azoura lañ fomp suñuy ranqooñ. Gis ngeen ne tey ñëpp a bëgg Azoura. Tey bu ko Ousmane Sonko ne woon Rëbës def fi 5 ans, Azoura boo ubbee bunti kaso yi na ko demal, mu ne la génnuma, ndigal Ousmane Sonko lay déglu. Te fee mu nekk xolam seet na guy, ndax gis na Ousmane Sonko bi mu gestoo. Te kooku rek la soxlaa gis. Ah, DC buy sarse Ousmane Azoura Fall safu ko, militant buy sarse Azoura Fall safu ko, kuy sarse Ndiaye Touba, Ndiaye Touba yëgu la. Man li ma bëgg mooy patriote bu nekkul ci jàmm, ma ànd ak yow ba nga nekk ci jàmm, ma bàyyi la ak sa jàmm te yéene la ko lool. Nit nag boo ko yurut yëroo ko, war nga koo mën a yéene jàmm jim la yéene. Azoura ñëpp la yéene jàmm. DC bi génn démb di sarse Azoura muy Fallilou Keita, danaa tudd turam. Tooñ na ñëpp, toroxal na ñëpp, rusloo na ñëpp, saga gàccaal na ñëpp. Fallilou Keita nañu bàyyi, mësuñoo bëgg te duñu bëgg président Ousmane Sonko. Fallilou Keita nañu bàyyi, Fallilou Keita nañu bàyyi, bëgguñu te mësuñoo bëgg. Soo ko booleeg Azoura tamit, Fallilou Keita jëriñu dara Azoura, maa ko wax. Azoura bu tiitee dee dara wéru ko. Mu naan Ousmane Sonko Azoura la ma booleel. Nit duñ lay booleeg moom mu nekk ci ay jafe-jafe gisu la. Man maa ne as man maay weddi Fadilou Keita, li mu wax amul. Man maa ne ko as moom moo ne ma Azoura woo naa ko jotuma ko. Man maa ne Azoura wool Fadilou Keita, moo tax mu woo ko. Nit kilifa booy wax da ngay wax li am. Azoura mi muy sarse defu ko dara, na bàyyi jàmbur bi. Te ñoom ñooñu génn ñëpp seenu génn daa safewut, ndax affaire bi tàmbaliwut démb, tàmbaliwut barki démb, ba mu tàmbalee yàgg na. Kenn waxu ci, kenn demu ci. Ba président Ousmane Sonko sol aw dàllam, ku dul Waly Diouf Bodiang waxoo ci, ak Serif Ousseynou Laye ak Mor Parkin, ñi ci des ñëpp dañoo lem seen i kaaka toog ci naan Azoura dafa réew, nañ ko yar.
Ba ku dégg Fadilou Keita démb ni mu waxee, xaar rek ma wax la rupture mooy lan. Lijjanti ko nga say morom lijjanti wut problème am doo rupture mooy lan. Sa mbokk bu tooñee da nga koy jàppale ba pare nga ne ko yaa tooñ, loolu yonent bi santaane.
Doo doom làq doom.
Doo doom làq doom amu fii. Dañ koo tuumaa sosal ko, mi ngi ne àdduna bépp xam nañ dañ ko tooñ. Asura dañ koo tooñ, dañ koo fenal. Sa mbokk nag bu tooñee da nga koy jàppale, buñ ko tooñee nga jàppale ko. Ba pare nga woo ko ci sa bureau da yow moom lan la booleel, n'est-ce pas? Ba pare nga ne ko li ngay def nangam nangam, mais yow demoo fa, yónnee woo fa nit ba Ousmane Sonko dem fa, nga toog sa bureau di xàngeeku naan moom la ma booleel, dinaa ko miireli tool. Ay tool nuñ koy miiree? Da ngeen a mas a gis Saalum tool yi ñu fay miiree? Toolu nawet nuñ koy miiree? Loolu moo lay xamal ne li muy wax xamu ko. Fils à maman nga, xamoo coono yi doomu aadama yi daj. Waaye bàyyi leen ma waaye sëñ bi, wala ngeen ñëw fii ngeen wax. Non waay, non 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 non.
Non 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 non.
Non, bëgguma yii nag. Waa jeex na, jeex na. Waaw, li am solo ba am solo mooy, li am solo ba am solo mooy ñun bëgguñu di asarne wu ci kaw nit, waaye bëgguñu koy asarne suñu nit. Melantaan gàtt na, waaye boo ko jógee mu yëg ko. Bul ñu tooñ, bul ñu tooñ, bëgguñu kenn ku ñuy tooñ. Ñun jub jubal jubban ci lañ nekk. Asura dañ ko génneel vidéo bu am 8 mois, 5 mois. Bu fekkoon nañ ko génneel vidéo bu bees ngeen mën a sarse Asura. Ñi ngi rafetlu sorte Sëñ Seex Coro Mbàkke démb wal fajiri, kontaan nañ Mbàkke Balla. Ni nga waxe rek nga mën a waxe. Képp kuy nitu dëgg, ku dëggu te bëgg di jàppale patriote yi, nii ngay waxee. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Asura mosuma koo xam ci Adama ak Awa, projet bi moo ñu boole. Fadilou Keita biñ ko jàppee dañoo jooy ba sonn, dañoo wax ba sonn. Mi ngi nii bi mu génnee fayow ñu dara lu ñu jàpp mbokkum patriote am ma di ko sarse. Tubaab maa la ko wax. Beneen bi ci topp mooy sénégalais yi nañ nag nañ maa ngi ko nekk benn, nañ leen maa ngi ko nekk benn. Dossier bii du dossier bu ñu sarse Asura Kayre. Bu dee moo leen dese nag pour ñu jot Ousmane Sonko, perte nañ. Nee nañ dof la, n'est-ce pas? Ñu baal ma ci kàddu gi. Ab président moo plainte dof ca réew ma, ab avocat fenalub dof. Waay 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 waay, ñooñu ay nit yi lañ lan. Nee na Asura dof la. Ab président de la république war naa wàcc suufe bay plainte ab dof. Moo tax nga xam ne ñoom bal perdu moo leen dal. Te Asura mii ñu ñuy ŋawte ŋawtee, li mu doon Ousmane Sonko ko def. Te jige gi mu jige président Ousmane Sonko moo leen neexu, te day continuer di ko jige. Yéen ñu doon taf naan Ousmane Sonko na dàq Asura, na nangu drapeau am, Ousmane Sonko xamal na leen yéen du ngeen ay gor, man gor laa. Ousmane Sonko bu Asura nekkee ci jafe-jafe da koy gis, su nekkee ci bànneex da koy gis. Asura mooy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mooy Asura. Loolu na ko patriote yi xam, te ngeen def li Asura def ba Ousmane Sonko bëgg ko, ndax dafa dëggu, dafa fidèle. Ousmane Sonko, Asura ku jàkkaarloo ak moom wax Ousmane Sonko lu ko neexut ci kawam lañ lay teggee. Trisé wu ci yow miy trisé nag, tëdd ci sab clavier di bind lu la neex, yow la engagé. Mais ñun li xew ba am mooy bépp patriote, man Jaay Touba, foo mën a ne ci Sénégal, Tamba, foo nekk, buñ la tegee injustice ma dagg sama paas ñëw taxawu la, xam ma loo def. Noonu lañ war di àndee, pas toog sab clavier di bind lu la neex, loolu safut nit ñi. Dëgg la yàlla bëgg na leen waxante dëgg. DC yi ak ministres yi nañ bàyyi booy yi, nañ def nii, nañ bàyyi fii booy nekku fii. Mënoo yor kër, yoroo jabar, yor yi doom, ñaan la booy. Am na ñoo xam ne sax ay célibataire lañ. Nañ bàyyi seen concours takk jabar mii te jàppale booy ñu dem liggéey yi, bàyyi seen caaxaan yi. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Maan jëndal naa nit am moto, loolu engagement la, daa fay bor rek, daa fay bor rek. Booy yi nañ leen jël ñu dem liggéey. Booy yi ñaanuñu kenn weccat. Ay poste dañu war a poste yi yaatu, état dafa yaatu ginnaaw. Nañ booy ñi war a liggéey ñu financé lañ jëm liggéey, ñi mënta liggéey ñu xool nu leen mën a cadré ban bokkaat ci société bi. Mooy wax ji. Ay paane fii daan booy booy fii, booy nekku fi, ndax booy yi biñ leen yëngalee la gém bi yëngu. Ñooñu ay booy lañ, lu ko génne ci mpaxam. Booy yi biñ leen yëngalee la ñëpp génn ci seen i pax. Kon fii booy nekku fi. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, amuñu ci benn naqar. Projet Ousmane Asura Fall buñ ko tëjoon 10 ans amatuñ ci naqar, ndax suñuy rankoñ Ousmane Sonko far na ko. Buñ ko tëjoon 10 ans, Ousmane Sonko wan nañu man samay doom ngeen. Mbooleem ku génnoon waxal Ousmane Sonko lu ko naqari, da nga cee war a maanu, ndax doom ak baay yàgg nañoo jàppante, mais Ousmane Sonko la gone yi bëgg, mooy bàyyi gone yi, mooy suñu nijaay, mooy suñu référence. Lu ñu teg bëgg nañ moom it ngillaahi wa rasuuli. Suñ borom mi sàkk jaam ñi, jaam ñi di ko tooñ, am na yërmande ci jaam ñi ba da nga koy tooñ mooy la jéggal mu ma jéggal la. Ousmane Sonko foofu la ko nit ñi teg, bëgg gi ko nit ñi bëgg amul jéggiwut, jéggi na dayoo. Nit day wax dara ci Ousmane Sonko sax dem këram toog di jooy. Kon na xam ne nit ñi moom lañ bëgg, moom la ñuy topp. Te lii mu def nii seral na suñu xol, famp na suñu rankoñ. Asura bu ñu renvoyé woon ba 2065 ñun naqareetuñu. Bu ñu renvoyé woon procès ba 2065 naqareetuñu. Ñun li ñu bëggoon mooy sénégalais xam ne Asura nekk ci dëgg te moo nekk ci dëgg.
Li ñu bëggoon mooy ñun bi ñuy xeex wéet nañ ci, Ousmane Sonko ñëw na wétt li ñu, loolu rek moo ñu ñoroon. Waaw, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Ndiaye Touba moo doon addu noonu. Ñu jël keneen ko xam ne itam bëgg na addu ci li nga xam ne nag moom mooy mbir mi lee ñeel fàttali ko ba léegi.